أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi sant Yàlla di ko màggal, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadimu Rasuul, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal kilifa yépp ak fuñ mën di bokk ak kuñ mën ti wuutu. Ñu dellu si ci suñu ñaareelu bind wala deuxième partie, fas yéene yeggale waxtaan wi ñu tàmbale woon ci mbirum jigéen ñi koy faral di gaar ci weer wu ne, mu di mbaaxu jigéen, tubaab bi di ko wax indisposé, te muy gaar jigéen ñi, te muy lu ñu war a xam bu leen dalee ci ginnaaw ak set, gan julli lañ war na julli, loolu lañu waxtaane woon. Waaye nag su ko dalee itam, waxtu wi mu ko dalee war naa xam waxtu wu mu nekk, war na caa julli wala déet. Kon wet googu la ñuy jëm tey. Du ñàkk niñ koy waxe woon, ñu waxtaane waxtu julli wu ne, fa muy tàmbale ak fa muy yem, ba jigéen gi su ko lool di dal wala suy jeex, mu xam fan la ko fekk ci waxtu wi ak nan la war a def. Kon jigéen ju ne war nay toppatoo waxtu wi ko mbaax gi dal, wan waxtu la, waxtu yu mu nekk, moo xam suba la wala tisbaar wala tàkkusaan wala timis wala gee, mu xam fan la ko dal. Bu ko dalee gannaaw fajar, muy avant fajar, te mu mën a julli benn rakkaa ci lu dul mu am laab, gannaaw fajar la, waaye mën na fee julli benn rakkaa ci lu dul laab, jant door a fenk, kon suba waru ko, julli suba du ko war. Bu ko dalee nag avant jant bi di sox, te niñ koy xoon jant bu sox mooy jant bu dugg, te mu mën a julli juróomi rakkaa ci lu dul laab, kon tàkkusaan, kon tisbaar ak tàkkusaan yépp dara du ko ca war, tisbaar ak tàkkusaan du ko ca war. Bu fa dara xajul nag, lu dul ñeenti rakkaa rekk moo fa xaj, wala lu ko gën a yées muy ñett mbaa ñaar mbaa benn, kon tàkkusaan waru ko, waaye tisbaar war na ko. Tàkkusaan du ko war, waaye kon tisbaar ke moom war na ko. Bu ko dalee nag njëkk avant fajar, dal na ko avant fajar, nga xam ne avant fajar gi di xar di agsi la ko dal, te mu mën faa julli ñeenti rakka, kon timis ak gee waru ko. Bu fa ñetti rakka rek xajee, ñetti rakka nga xam ni ñetti la wala ñaar wala benn, muy lu ko gën a néew, kon gee du ko war, waaye timis nag kon moom war na ko. Itam ci waxtu woowu, bu fekkente ni waxtu koor la, jigéen ji nekk ci war a woor, dafa war di seet boppam bu baax. Bu fekkente ni jiitu na fajar lu mu néew néew rek, kon bés boobu dana ko woor. Bu fekkee nag deret ja ma ngay jeex te mu maase ak fajar, ñoom ñaar ñu maase, bés boobu itam dana ko woor. Wante bu amee dut, mu sikk sàkk ni deret ji xawma sax mook fajar gi juste ban moo njëkk, sikk sàkkaam boobu kon dañ ko naan bés boobu mën nga ko jàpp, mën koo jàpp woor ko, waaye su koor gi jeexee itam na nga fay boobule bés. Kon loolu jigéen ju ne bu nekkee ci koor war nay def settantal boobu. Jigéen nag deretam buy jeex ci sharia ñaari nattukaay la am.
Ci ñaari façon jigéen. Am na jigéen joo xam ni moom awraam muy pëyam day fendi. Am na koo xam ni dafay génne ndox mu mel ni màndiyu. Ñoom ñaar ñépp am na lu ñu leen digal. Ki nga xam ni ndox mi lay gis, saa yu ndox mi génnee signe la bu wane ni deretam jeex na. Kon kooku saa yu gisee ndox mi jarul muy nekk ak fendi ci moom. Bu ndox moomu ñëwee rek kon na xam ni loolu tegtal la bu wane ni deretam jeex na. Ki nga xam nag moom pëyam day fendi te du gis ndox moomu, moom itam bu fendee rek na xam ni kon deretam jeex na. Waaye dañ koy digal nag muy taaxirlu, maanaam muy bañ a yàkkamti tey xaar ndox mi génn. Bu fekkente ni taaxirlu na waxtu wu mu nekk ba waxtu wa di jeex ndox mi génnul te waxtu waa ngi jëm ci jeex, su boobaa nag dana sangu dem julli ji. Bu sangoo ba noppi julli ji nag ndox mi soog a génn, su boobaa kon dañ ko naan jarul ngay sanguwaat, jarul ngay julliwaat. Bu dee nag taaxirluwul, dafa yàkkamti ci njëlbeenu waxtu wala ci diggu waxtu dem sangu julli ñëw ndox mi soog a génn te xaarul woon, kon dana sanguwaat, dana julliwaat. Tax kon jigéen ju nekk it war ngaa xam loolu. Bu dee kii soog a gis mbaax di soog a indisposé, kooku moom buum ci gis rek daf koy jàpp. Bu gisee ndox mi génn dana sangu ji, bu gisee ak fenn dana sangu ji, ki koy soog a tàmbali. Itam sharia dana digal jigéen ni muy seetee ni deretam jeex na, bu amee coton wala morso wala lu mu mën a jëfandikoo def ko ci awraam ba mu yàgg mu génn ko gis ni amul deret ju bees ju ci taq, lu dul ndox moo ci taq ak xëj na ndox moomu di xaw a xàll. Kon loolu itam tegtal la ci ni deretam jeex na, mën naa dem kon sangu ji te xool lañ jàngaloon ci ginnaaw wan waxtu la nekk, ban lay julli, tisbaar wala tàkkusaan wala timis ak gee wala suba. Kon loolu mooy suñu bindu tey, ñu di ko def di ko laayante bi di ko jaamoo Yàlla. Suñu numéro mi ngi affiché ci écran bi, ndax it dañuy bëgg li ñuy wax gannaaw mazhab imam Malik lañ ciy topp ak yenn ci ay référence. Ku ci gis lu juyoog loolu soo ñu contacter rek incha allah daan na jox référence yi nga xam ni fa la ñu sukkandikoo wax ji de, ndax fiq dafa xaw a sew. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.